Employé duñ leen ko teg et
Mais ñu ngi lay dégg nga naan yàgg nañ la di jàpp, mais bii c'est la première fois nga dund paquetage.
Waaw.
Bëggoon nañ nga ñëw ci
Li am mooy loolu, bien avant may dugg Cap Manuel, yàgg naa ko wax. Biñ may dugal Rebeuss, biñ may dugal camp pénal, foog naa ne fiñ ma dugaloon jamono jooju, c'était pour nëbb ma yeneen secteurs yi. C'est pas que dañ ma doon neexal. Rebeuss, ñu ngi ma dugaloon secteur 5. Lan moo tax dugaluñ ma 1, chambre 1, chambre 2, chambre 3, chambre 4, chambre 9, chambre 4, chambre 10, nga xam ne 300 personnes ñoo fa nekk, 300 nit, benn toilette. Da ngay rang pour dem douche, sa biir daw ci rang bi, nga puub ci sa tubéy, ndaxte sa tuuru dugg ci douche bi jotagul. Mais lan moo taxoon ñu dugal ma secteur 5, nga xam ne mooy secteur bu gën a baax bu weesoo néeg bi nga xam ne ci la Khalifa Sall nekkoon? C'est pas parce que dañ ma doon defal lu baax, c'est parce que dañoo bañoon ma gis loolu, ndaxte bu ma génnee naa ko wax. Lan moo tax ñu dugal ma QHS? Dëgg la, pour métital ma, waaye pour bañ ma gis yeneen chambre yi.
Mais bii paa lan moo tax kon ñu dugal la?
Bii paa nag, li xew Li xew mooy dama dugg ci buntu Cap Manuel, ñu ne ma simmeekul, defal taatu neen.
condition yooyu ci Cap Manuel.
Ma ne leen du ma simmeeku. Ñu fuye ñi ma àndaloon ñëpp, ñu génne leen, man rek ma des ak 10 gardes. Ñu ne ma gii da ngay simmeeku wala doo simmeeku? Ma ne ko simmeewu.
Parce que directrice bi nee na kuy dugg loolu la ñu lay def pour xool ba xam yoroo ay armes, xool matuwaay également yi nga xam ne dañu koy jël.
Ma ne leen simmeekuwuma jusqu'à l'extinction du soleil. Ñu ne ma léegi luy pexe? Ma ne leen xaw ma ci dara, du ma leen tere ngeen simmi ma, waaye man du ma déboutonner benn bouton, du ma simmi benn sous-vêtement, du ma tekki benn ceinture, du ma simmi benn pantalon, du ma simmi benn en fait caleçon. Waaye nag bu ngeen ko buggee def, bu ngeen ko munee def, maa ngi nii. Ñu déboutonner samay yére, simmi sama chemise. Ñu ne ma simmil sous-vêtement bi. Ma ne leen laalu ma benn sous-vêtement. Ñu yëkkati, ne ma yëkkati sa loxo, ma yëkkati. Ñu ne ma ñu yëkkati sama sous-vêtement. Ñu ne ma ubbil sa pantalon. Ma ne leen laalu ma. Ñu tekki, ne ma yëkkatil sa tànk, ma yëkkati, ñu wàccee. Ñu ne ma simmil sa caleçon. Ma ne leen simmiwu ma. Ñu simmi ba ma def taatu neen complètement. Ñu ne ma jonkonal. Ma ne leen jonkonu ma, waaye bu ngeen mu mën a jonkonloo def leen. Bon, ñu wàccee, yëkkati ma, wàccee, yëkkati ma. Non, avant loolu ñu ne ma sëkkatal. Ma ne leen sëkkatuma, bu fekkee mën ngeen ma sëkkatloo def leen. Mais loolu mënuñu, loolu mënuñu ko. Ñu ne ma jonkanal, jógal, jonkanal, jógal. Man ma nekk nii taatu neen, sama awra di lang, voilà, ci kanamu ñëpp. Enfin, pas ci kanamu ñëpp, ci kanamu 10 agents. Mais dama bëgg a préciser, du sama taatu neen moo tax ma ne kenn du ma simmi. Taatu neenu képp kuy dugg kaso moo tax ma ne kenn du ma simmi. Dama ne damay bañ, pas pour man, mais parce que am na ñoo xam ne ay 71 ans, 75 ans, 80 ñuy dugg kaso, ñu simmi leen taatu neen. Ma ne leen bu nekkoon seen bàyyi, ñu ne ma duñ ko def. Ma ne man citoyen, bu ma duggaatee kaso, du ma simmi sama benn yére, parce que du ma nangu président Macky Sall di cëral boppam 8 milliards de fonds politiques par an, mënul jënd ay appareil teg ko ci buntu kaso yi, muy lekk suñu xaalis. Du ma nangu xaw ma Cheikh Oumar Anne, xaw ma Cheikh Oumar Ñebbe Anne naan 4500 la doon jënd xaw ma kilo ñebbe, ba mënuñu am xaalis pour jënd ay appareil buntu kaso. D'accord, ñu naan dañuy def nit yi taatu neen. Mais aéroport, mais dañuy contrôler drogue, est-ce que dañuy def nit yi taatu neen? Lan moo tax ñu ne booy dugg kaso pour vérifier ndax amuloo xaw ma drogue, d'accord, du ñu def ay appareil yu mel ni appareil yu nekk fële ca buntu aéroport? C'est parce que dañoo luubal, dañoo toje alalu askan wi. Lii mooy wax ci. Et donc man, les turpitudes de l'État néocolonial, les turpitudes de ñi nga xam ne ñooy sàcc alalu askan wi, man duma ko couvrir. Donc loolu moo tax ma bañ. C'est pas man, dama jàpp ne même ku am 6 ans wala je sais pas moi 15 ans, parce que tas naa fa ñu am ay 15 ans, ay 16 ans, d'accord, waruñu ko simmi taatu neen. Nit nit la, góor jigéen dafa am dignité. Loolu la de. C'est pas que dama doon bañ pour man, dama doon bañ pour ñëpp.
Alors la directrice.
Muy benn. Ñaareel bi, man dama dugg Rëbës. Bi ma duggee Rëbës, nit yi dañuy dugg Rëbës yóbbaale seen téere. Seen téere yi dañ koy jël lëmës ko, seen ceinture ñu jël ko lëmës ko, seen kalpe ñu jël ko, en fait ñu lëmës ko, dugal ko ci mbuus. Mbuus bi ñu def ci scotch, ñu bind ci turu nit ki. Nga ñëw Cap Manuel, ñu jël sa ceinture sànni ko ci suuf, di la gëmloo de ci mbalit bi en fait la jëm. Ñu jël sa kalpe, nga génne xaalis bi, ñu sànni sa kalpe ci suuf. Nga indaale caabi, Non, sama caabi nekk la, ñu sànni ko ci suuf, ñàkk nga ko. D'accord, ñu ñëw, yaa ngi takk téere. Man musuma takk téere de ma vie, te duma musa takk téere de ma vie, mais xam naa sénégalais ñii di takk téere, attachement spirituel bi ñu am ak seen téere. Ñu takk seen téere, ñu jël dagg takk seen kanam, mais violemment sànni ci suuf. Non, loolu moo am ci bunt bi. Léegi xam naa ne dama njort ne loolu ma def ci bunt bi, loolu dalee naxari, moo tax biñ may dugal ci néeg bi, ñu yóbbu ma chambre une. Donc mbir mi noonu la demee à la porte. Ma dugg, ñu dugal ma chambre une. Man waxuma bu ma kenn dugal chambre une, dama bëgg mu leeraat. Man bu ma demee Rebeuss, nañ ma dugal trois wala quatre, c'est pas ça le problème. Même bu ma nekkul trois wala quatre wala une, est-ce que war nañ dugal fu war a am 50 nit, ñu teg fa 150 personnes? Dama dugg, mais place pour toog sax amul. Ma fekk fa ay nit 5 fan sanguwuñu ba pare, maanaam ci biir kaso bi 150 personnes, mais ñi ci ëpp dañuy tux, ñeneen ñi tuxuñu toute la journée, toute guddi bi yëpp ñuy tux, parce que boutique bi foog mu jar ci dëkk boo xam ne nee nañ jël nañ dogal ci affaire u tux ci lieu boo xam ne dafa fermé. Mais ñetteel bi, comme ni ma ko waxee, maa ngi dugg vendredi ba lundi ñuy paquetage. Lundi soir paquetage mënul am parce que dafa jéggi woon dayoo, dafa feesoon dell, parce que avant lundi ci guddi motuñu woon 150, xëy na ay 100, moins de 100, un peu plus de 100. Mais lundi ci guddi, mais dafa fees ba mënatuñu paquetage. Donc mais Badiane Khady, wax naa ko sax ne mais yéen fii.
Donc bind nga ay bataaxal.
Dama ko bind ñaari yoon.
Directrice bi nga xamante ne moom moo ki jiite Cap Manuel.
Benn am na loo xam ne waxaguma ko, dama koy wax fii. Dañoo fanaan vendredi ci guddi dans des conditions incroyables. Xam nga chambre yooyu, mais guddi nu muy demee, atte xeex, atte xuloo, atte saaga, parce que dafa serré. Yaa ma teg sa 1 heure du matin, yaa ma teg sa conc, yaa ma teg sa tànk, yaa ma dëgg. Xeex la, xeex le prisonnier yi di en fait di fanaane ngay atte, te condition yooyu kuñ ko tegoon itam noonu lay demee. Ma ne loolu donc sama première nuit. Samedi ci suba ma dem ci chef de poste bi ne ko dama bëgg a wax ak DAP, mu ne ma mënul nekk. Dama bëgg a wax ak directeur boobu, xaw ma sax ne góor la wala jigéen, mu ne ma mënul nekk. Dama bëgg a wax ak adjoint directeur, mu ne ma mënul nekk. Dama bëgg a wax ak chef de cour, mu ne ma mënul nekk. Ma ne ko waa léegi kan laa mën a waxal ci kaso bi? Mu ne ma chef de poste mu ngi fi. Ma ne ko demal wax ko ne dama ko bëgg a gis, dama bëgg a waxtaan ak moom. Cour bi 2 heures de temps la, 1 heure 30 passé, mu des 30 minutes. Ma ne ñii naru ñu maa recevoir. Ci diggu cour bi, ci digg kaso bi laa taxaw ne leen gars yi.
Di wax lan?
Ma def assemblée générale.
Ah oui.
Oui, ma ne leen ñun ay nit lañu, ñun ay doomu aadama lañu. Suñu kër fi ñu bàyyeekoo, suñu ginaar yi sax, lekk bu ñuy lekk moo gën a baax lekk bu ñuy jox. Suñu ginaar yi fu ñuy tëdd moo gën ñun fu ñuy tëdd. Suñuy xar yi ñu bàyyi suñu kër fu ñuy tëdd moo gën fii. Moustapha Cissé Lo dugg na Rëbës ne leen moom ay xaram moo gën waa Rëbës fu ñuy tëdd, ay xaram li ñuy lekk moo gën waa Rëbës li ñuy lekk. Ma ne leen gaa yi nag, nit luñ ko teg mu nangu ko dagan na, te ñun duñu xar, ñun duñu ginaar. Ma ne leen jël man du mala, dañoo am ay sañ-sañ. Ñu ngi ñuy sàcc ci boutique bi, ñu ngi ñuy sàcc ci téléphone bi. 60 secondes, 100 francs la minute, 100 francs, voilà, 100 francs la minute, c'est pas possible. Feuille blanche 50 francs, et cetera. De toute façon j'en ai assez dit. Man ne leen lii duñ ko nangu. Chambre une, deux, trois, taatu nen bi. Garde yi ñu commencé di taxaw, may wax, may wax, prisonniers yëpp tàccu. Bi prisonniers yëpp tàccoo nag, xam naa garde yi tiit ne lii bu ñu moytuwul ci mutinerie la jëm. Kay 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 kay, ñëw jël ma, dugal ma ci biir. Yow da nga bëggoon indi rébellion, da nga mais man si jàmm ak salaam laa commencé. Dama bëgg a wax ak DAP, ñu ne ma mënul nekk. Directrice, man leen mais yéen boo amee urgence nu ngeen di def? Ñu ne ma mais urgence amul. Man ne leen dama bëgg a wax ak chef de poste, ñu toog di tànkamlu. Ma ne leen voilà. Donc loolu moo nekkoon samedi bi. Lundi donc benn, ça veut dire que rendre nañ compte directrice ci li xew samedi.
Mais ku ñu privé ay liberté, nan la mën a toogee tamit ci biir Cap Manuel di def assemblée générale?
Dama ne Kaso Kédougou, kaso Tambacounda.
Parce que privé ay liberté mooy sañ-sañ yi quand même dafay wàññeeku quand même.
Fatou Abdou, dama bëgg muy leer. Kaso buñ ma dugal Sénégal, kaso buñ ma dugal ci àddina bi sax laay wax, bu dul Sénégal, ñuy noot détenu yu fa nekk, d'accord, damay assemblée générale. Bu fekkee ku koo xam ne munoo nangu waxtaan ci jàmm ak salaam, di nga xam buur saay na. Man nag bokkuma ci ñi nga uyu ma. Diine l'islam moo ne boo amee lu la naqari, da nga koy naqarlu ci loxo. Boo ko mënul, na nga ko naqarlu ci wax. Boo ko mënul, na nga ko naqarlu ci xol. May ma ma pare. Man nag ma ne même ci biir kaso, dama bëgg muy leer.